Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool dellu si waat tey ngir waxtaanee ponk bu am solo bu ñu itteel lool, muy mbiru criminalisation LGBT. Comme ni ngeen ko gisee ñun ñëpp tey jii, alhamdulilah, Ànd Sàmm Jikko Yi tey dafa mel ni ñoom seen jaan wàcc na, ndax depuis ay weer, ëpp na at, ñu ngi koy mbébét di ko waxtaanee, di def ay tournée ci biir Sénégal ak bitim, ci biir sous-région bi, waxtaan ci ak ndaw ñi, waxtaan ci ak mag ñi, waxtaan ci ak kilifa diine yi, recueillir avis yi, dem saytu yëg-yëg yi, bëgg-bëgg yi, tënk, bind, seet ay député yu ko mën a aakimoo ko yenu, ñu jël ko tey jébbal leen ko, teg leen ko seen loxo. Macha Allah, suñu jaan wàcc na. Tey nag beneen liggéey tàmbali na, muy liggéeyu député yi nga xam ne ay député Sénégal lañu. Député yi nga xam ne dañ leen dénk d'abord la préservation des valeurs des Sénégalais. Valeurs yooyu nag ay ndono mag ñi la, ndono suñu kilifa yu baax yi la, ndono kilifa diine yi la, ndono suñu maamu ceddo yi la sax tamit. Waaye ndono la bi nga xam ne tamit ndono njàngu bi la, ndono bi nga xam ne dafa mosaïque, dafa boole nu tëdd sax ceddo yi, boole jullit ñi ak chrétiens yi, ñëpp ñu àndandoo bokk ko. Donc tey nag ils sont devant l'histoire. Tey ils ont rendez-vous avec l'histoire, ndax lii mësta am ci fii Sénégal, wax dëgg Yàlla, ak te néew na dëkk yu mu am ci àdduna bi. Par cet acte là, Ànd Sàmm Jikko Yi dafa signer que le Sénégal doit s'extirper du nouvel ordre mondial, ndax le nouvel ordre mondial moo bëgg imposer ay valeur am, ay normes am, ay principes am, bëgg ko jox ay dimensions universelles, bëgg ñu exiger benn cadre de vie, bëgg ñu exiger benn style de vie, bëgg ñu exiger sax ay conditions de vie. Donc Sénégal tey nee na déet, bokkuñu ci nouvel ordre mondial, muy benn. Waaye mbir mi dafa am solo bu rëy rëy bi nga xam ne par rapport ak ñoom seen ay baat, ñoom ñii tubaab yi, mooy que lii dafa dëggal ni kon la démocratie mu ngi dox. La mooy démocratie? Mooy pouvoir bi nga xam ne le peuple moo ko war a exercer. Tey jii nag le peuple dans son ensemble, à travers toutes ses couches, à travers toutes les organisations, à travers toutes les communautés, dafa exprimer tey un souhait. Bu dee dëgg-dëgg Sénégal lu muy woote ne dafa bokk ci démocratie, lii mun ñu koo ignorer te mun ñu koo bàyyi mu nax saay. Président Macky Sall nag, dama ko ciy lancer appel bu solennel, ndax mbir mi dafa nekk li nga xam ne dafay sax dimbali Macky Sall. Lu tax ma wax loolu? Lii du projet de loi. Bu doon projet de loi, mooy li nga xam ne initiative exécutive la, maanaam président moo ko jël yóbbu ko. Xam naa ne lii loolu bu ko defoon, ay kilifaam nañu rëq ndigam, dañ ko toroxal te dañ ko duma. Waaye lii proposition la. Donc Macky Sall, tey tu as l'opportunité, l'occasion de dire à tes kilifa, de dire à tes responsables, de dire à tes lu mu wax ne te say sëriñ, nga leen kat lii du man, waaye askan bi la, mënuma ci dara. Donc cette loi là, elle est salutaire en vertu de la démocratie, war na jàll, et surtout bu ñu bañee carnage am ci biir Sénégal, war nañ cee taxaw, ndax nag la vindicte populaire mooy ñëpp di fajal seen bopp. Lenn kese moo ko mën a empêcher, mooy ñu am une loi. Sans la loi nag, askan bi ku ne dafay jug di fajal boppam. Fàttaliku leen à Rome, fàttaliku leen même en Grèce, ku ñuy wax Dracon, nga xam ne moom mooy sax moom moo tàmbali la réforme démocratique bi nga xam ne moo mujjee antu ci Solon ak ci Clisthène. Waaye Dracon dafa andi woon une loi en moins 621 avant Jésus-Christ. Li ko andi woon mooy teg une loi pour mën a tere fajal sa bopp ak fayul sa bopp. Aujourd'hui nag, loi bii nag suñ ko doxalee, dina tax kenn du fekk ay góor jigéen leen dóor ay mool ci mbedd bi, kenn du fekk ay góor jigéen di leen jamati, di leen rey ak leen yóbbu géej, leen caxat-caxatee. Soo baa nañ bàyyi yoon kon mu attendoo ñëpp. Donc aujourd'hui, pour la stabilité du pays, pour le respect de la démocratie, pour même la préservation des valeurs présentes et futures, ndax ne loi bi dafa am dimension bu extraordinaire, dafa ñëw sax di anticiper yenn dérives yi nga xam ne aujourd'hui elle n'est pas encore monnaie courante ici en Afrique, waaye le nouvel ordre ci ñag ba la jëm. Donc muy zoophilique, muy nécrophilique, muy yeneen xeetu mbon mbon yi nga xam ne alhamdulilah xamaguñ ko te Yàlla buñ ko mës a xam. Donc aujourd'hui kon jour bu historique la. Man tey gëj naa béggee tey bés mbégte bu ma am tey jii, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla sàmm Sénégal, Yàlla na Yàlla dëgëral waa Sénégal, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu ndam. Di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, di si jiital nag ki nga xam ne mooy honorable Mouhamadou Lamine Diallo. Macha Allah, nit ku am taxawaay la, nit ku am itte la ci lépp lu laal.
Suñu valeur, lépp lu laal suñu diine, ñu wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Yàlla nañu Yàlla fayal ñu ko, fayal mboolee mi député yi xam ne ñoom la ko àndandool. Waaye yemul rek si ñi nga xam ne ñoo ko nangu porté, ndax la loi la, problème bi du problème mu porté bi kese, problème mooy problème mu doxal ko, dëggal ko, jëfe ko te voté ko. Te loolu man maa ngi ciy xaar lu ëpp 100 députés, maa ngi ciy xaar sax mboolee mi député yu nekk assemblée, parce que ñoom ñëpp nag, on a beau bañ a àndandoog ñoom, mën nañu bañ a bokk ay boor politique, mën nañu bañ a bokk vision pour le Sénégal, waaye xam naa ne ci wàllu valeur ak ci wàllu pas-pas ak diine, ñun ñii ñëpp ñoo bokk benn réew, lenn moo ñuy meññete, moo ñuy nampal. Ñoom ñëpp bëgguñu mbon. Li moom wax dëgg Yàlla, c'est un fait. Donc ñu ngi si woo mbooleem bi député yi, ñoom ñëpp ñu jàpp si liggéey bi. Foofu la ñuy analyser ndax l'histoire retiendra ñan ñoo ko voté ak ñan ñoo war a voté non. Ndax ku voté non moom, ñaawal nga sa askan, ñaawal nga sa geño, di nga ñaawal sa ay ñoñ ba keroog yomal xiyam, te soo dee di nga ko lay borom bi. Donc ñun alhamdulilah nag, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla génne ñu si liste rouge bi ñu dugaloon. Te liste rouge bi mooy liste dëkk yi xam ne caay-caay dafa am doon. Donc tey ñu ngi ñaan Yàlla génn si liste rouge boobu pour dugg ci liste vert Yàlla bi. Ndax nag may fàttali toujours ne Sénégal li ko meññ, lal ko, taxawal ko, alxuraan la ak salaatu ala nabi. Fi léegi dellu ñu si jàngale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dama gëm ne toutes les politiques publiques, xalaat yu ngandeeg histoire yeeg théorie yeeg concept, dara du ñu génnee ci guute gu ñu nekk. Nañu dellu si li nga xam ne mooy li ñu moom te am ko. Loolu kese moo ñu mën a muccal, moo ñu mën a sauver. Yàlla na Yàlla defal tawfiix, Yàlla na Yàlla sàmm, dëgëral ñu, di jaajëfal ñëpp waa Ànd Sàmm Jikko Yi surtout, ndax seen taxawaay, seen abnégation, seen yitte, seen coono, waaye kon ku sonn ci Yàlla doo ragal. Donc alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di bëggee ñëpp, di leen bëggee ñëpp, macha Allah, marhaba.